Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Abdoulaye Seck, bokk ci Association des Sénégalais yi di Torino. Maa dellusiwaatoon tuuti rek, bëgg leen a indil ay leeral lu jëm ci plateforme boobu nga xam ne moom la suñu jëwriñ ji teg ngir ñépp, képp koo xam ne si soxla nga ci ndimbal gi, foofu ngay jaare bindu fa ngir nga mën caa jot. Te bu yàgg ba léegi nit ñu bari bindu nañu ca plateforme ba, waaye yónneewu leen deuxième lien bi nga xam ne mooy mottali seen bindu. Képp koo xam ne si nag masoon ngaa bindu te yónneewu la deuxième lien bi, su nekkente ne si woo nga kuréel bi nga xam ne moom la AST taxawal, danañ la yónnee lien bi wala ñu jàppale la ba nga àggale sa mbindu. Muy ñeenti nit ñooñu nga xam ne moom laa waxoon. Dama ciy dolli rek ki nga xam ne si mooy Biram Thiam. Bu ngeen ko woowee ci numéro am da ngeen ko jot, wala ngeen woo Matiba, wala ngeen woo Awa Diak, wala ngeen woo Sadio Raw Diouf. Ñii ñëpp koo leen ci woo danañ la jàppale ba nga mottali sa bind, wala boog danañ la yónnee lien bi nga bindul sa bopp. Ñi nga xam ne si mooy première phase bi te ñu waxoon leen te ñu war leen a jàppale ci ndimbal gi, muy nit ki nga xam ne si fi la faatoo te ñu waxoon ne des na ko jox 2000 euros, wala nit ki nga xam ne si jàngoro ji daf ko fee dal, Yàlla def jàmm mu wér, des na ko dimbalee ci 500 euros, wala nit ki nga xam ne si daf fee ñëwoon te ñu tëj frontières yi tax mënut la demaat, des na ko jox 500 euros. Étudiant bi nga xam ne si daf fiy jànge, des na ko jox 200 euros. Ñii ñëpp nag, kenn ku ci nekk sa carte d'identité wala passeport boo xam ne si jeexagul, wala boog carte consulaire boo xam ne si ëppagul 10 at, moom ngay boole ak sa li nga xam ne si moom ngay mottali, boole ci sax Postepay wala boog IBAN, yónnee ko ci foofu nga xam ne si moom mooy lien bi nga xam ne si moom laa doon wax noonu sànq. Nit ki nga xam ne si nag am na jafe-jafe, toujours rek na dégganteeg AST, ndax AST am na benn database sax boo xam ne si def na ko ngir Torino ak li ko wër, ñuy mën a saytu nit ñi nga xam ne si dañoo bokk ci Torino ak li ko wër, kan ak kan lañ fi dimbali. Loo jëm ci wàllu deuxième tranche bi nag, muy ñeenti nit ñi nga xam ne si moom la ñu wax ne dees na leen jàppale, kenn ku ci nekk 300 euros, muy ki nga xam ne si daf fee retraité, ak ki nga xam ne day liggéeyee te liggéey bi muy liggéey méngoowul ak ni ko sartu réew mi tëralee, ak les personnes vulnérabilité, wala boog nit ki nga xam ne si amul kayitu réew mi. Ñii nag, ginnaaw ba ñu joxe seen document yi nga xam ne si moom lañ leen di xamee, muy passeport wala carte d'identité, wala boog ñu boole ci carte consulaire boo xam ne si amagul 10 at, kenn ku nekk ci ñoom war ngaa def benn déclaration buy wax yow li tax nga soxla ku la jàppale, ndax Covid 19 bi ba mu commencé ba léegi sa situation ni mu fi demee. Ki nga xam ne moo ciy dolli leneen rek mooy nit ki nga xam ne si yorul kayitu réew mi, ndax kooku bu boobaa ndimbal gi fi nga xam ne si noonu la war a mën a def ba agsi ci moom, comme mën naa nekk yorul IBAN wala yorul Postepay, day am benn bind bu muy bind, am tur koo xam ne si daf koy joxe ngir ndimbal gi nga xam ne si moom lañ koy jox ñu mën ko koo defal foofu. May wàccee sama kàddu fii rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ne si moo lëmbe àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jeexal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.